Ok, sëñ bi, ña nga def?
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Ok, yow la kan ak loo bokk ak Papa?
Papa sama doom la, sama doomu rak la. Papa sama doom la, mun naa ne dafa mel ni comme doom bi mu jur. Waaw, Papa sama doom la daal.
D'accord. Boobaak léegi def na benn wala ñaari fan. Lan nga mën a indi lu ci bees loo xamante ne ni peut-être xëy na lënt def ay lënt-lënt la?
Bon, comme rek, parce que mbir boo gis rek, chaque jour si tàng-tàng bi ak après du bokk. Bon, affaire yi daal, bon, yu bëri après feeñ na si, yu bëri dégg nañ ko si nit ñi, ñi ngi wax lu nekk, version yi bëri na, mais ñun nag ñoo la mën a wax li nga xam ne noonu la demee. Waaw, parce que bon, man damaa liggéey, man Gueule Tapée laay liggéey. Man bi affaire bi amee, automatiquement ma maa seen grand frère, ma maa nekk si man nekk ma, maa ngi Gueule Tapée, dañ ma woo. Léegi bi ñu ma woowee nag si laa ñëw, parce que soxna si daf ma woo, man mu ne ma dañoo dóor Papa bal. Ma ne ko dañoo dóor Papa bal? Mu ne ko ban papa? Mu ne parce que kër daa bëri papa. Mu ne papa bu Alaaji, Alaaji mooy sama rakk bi quoi. Si laa jógee brutalement ñëw. Bi may ñëw xamu la laa dawal, parce que moto laa yor. Bi ma ñëwee fii ñu wax ma ko, man moment boobu noonu sama tàngoor, maa ñëw waa kër gi téye ma, maa ñëw waa kër gi téye ma, ma xam ne su ma gisoon waa ji mun naa def bêtise, mais Yàlla def na nag famille bi téye nañ ma, bon, maîtriser nañ ma ba sama xel dellu si na. Bon, li si am solo yëpp mooy la justice def liggéeyam rek quoi. Ay nit ñi naan Papa booy bi xaritam la, Papa xar ay xaritam ñun xam nañ leen. Papa xaritam day ñëw kër ga, Papa du ànd ak n'importe qui, parce que ñun du ñu ànd ak n'importe qui. Ñun ku Géejawaay fii ku ñu xam xam na suñu famille. Waaw, suñu fam boo xoolee famille jaxa bi presque boo wax ñaa Géejawaay benn la fi. Kon bon, am na yoo xam ne ñun nekkuñ si.
Yéen daal di leen gën a naqari mooy li gars yi di kii di inventé, di wax lu nekk ñu.
Exactement, façon, parce que ñiy wax si mbedd bi lañ nekk, dañuy wax di n'importe quoi. Bon, peut-être seen xër mun na leen ko def, peut-être dañoo bëgg a joxe info, dañoo bëgg am information, peut-être. Bon, ku si nekk sa xel fi mu toll daal. Parce que mbir mu amee, boo déggee tel damm na fii, da ngay dem fee ñu ne la dee na, parce que wa fii Sénégal noonu la wax di demee. Mais pour ñu mën la wax li nga xam moom moo nekk, maire bi li mu la wax loolu moo nekk, parce que maire bi si boppam moom moo yor xale bi, moom moo yor xale bi, jëkkëram lañ ko tuddee, mu yor xale bi depuis bi mu juddoo la ko yor. Tey mun naa ne ni mu lu mu mën lu xale bi mel rek maire bi la. Te bu bi mu baaxee ba ñëpp naan Papa baax na baax na, te amagul sax 18 ans, maire bi la. Bu bonoon tamit dañ naan maire bi la, parce que maire bi moo ko yor. Papa du siggi sax xool man maa ko papaam laa. Papa bi ma koy mujj gis barkaati démb la, dafa ñëw fëgg sama néeg, dugg fekk ma si kaw lal ma tëdd, mu nuyu ma naan Papa Ibou na nga def. Ba ma koy tooñ sax naan ko sa iPhone bi rafet na, temps yor nga xaalis de, mu dangul sax siggi xool ma, ñu waxtaan noonu mu dem. Pour war na la rek gis nit ñi information yi ñuy joxe, affaire bi ni mu demee mooy comme ni la maire bi expliqué, boobi dafa jëlee woon añ foofu noonu. Patron ki nga xam ne mooy raxas oto yi foofu, ki nga xam ne moom mooy raxasal waa ji oto bi si boppam, man dama def face à face ak moom, mooy patron wu xale bi nga xam ne moom moo rey. Parce que kooku xamal na ma carrément Papa tànkam sax bu ñëwee foofu noonu ñuy raxase oto, daa ñëw root, heure julli moo jot, mu ñëw root ndox demaat seen place. Wala ngoon nga ñu defar café Touba, ñu pare mu jël kaas yi ak yooyu ñëw raxas dem. Foofu du place am. Ñoom liñ tey ñoom seen bopp, kooku waajoo si boppam wax na ma carrément Papa nekkul sax kuy siggi sax di jàkkaarloo ak nit, te tu vois ñoo ko yar, ñoo ko suñu loxo la juddoo.
Seede yooyu patron xale bi rey Papa moom moo la ko.
Waaw, man personnellement ma maa dem police jàkkaarloog moom, wax ak moom, muy wax ak man, muy wax loolu. Bon, liñ naan xale bi xaritam la, du xaritam. Naan Papa dafa ne ko tiireel. Papa il est majeur, Papa du amul 20 ans, amul 30 ans, mais il est intelligent, dofut. Booy bi moo def lu ko neex rek, jël da ngay téye arme bu am bal ak mu ñàkk am bal, muy paaka ak lépp munu ma mu donc nit du ko joxoñ. Seetaan dafa xaj fu ne. Mais le principal fautif moom mooy borom oto bi, parce que borom oto bi nga wàcce sa bagage yëpp, nga bàyyi sa arme sa biir oto, nga dem jox ay xale yuy raxas oto, ay nit, ay xale yoo xam ne ils sont pas conscients. Te bi muy am, borom oto bi mi ngi fa.
Borom oto bi mi ngi sur place actuellement, instant bi booy wi.
Bi affaire bi di am, mi ngi sur place, parce que ki fa njëkk a ñëw, ki ñu woo, Ki fa njëkk a ñëw, sunu tante bii nii, gorom ki takk sunu rakk bi noonu, moom moo fa njëkk a ñëw sur place. Moom moment boobu mi mu ñëw, gaañ bi mi ngi changé yére. Policier naan ko: "Jégil, jégil télé bi, jégil bu fi taxaw, demal."
Mooy borom oto bi en personne.
Ba sol borom oto bi en personne. Kon ça veut dire que man affaire bi li ma gis mooy dafa louche. Mais nag bon, comme que dañ na yoon te bon, am nañ yaakaar si yoon bi.
Yéen a ngi leen di déglu.
Waaw, nañ def li nga xam ne lañ war a def, jaar fi ñu war a jaar. Am bi am na këyit, amul këyit, nañ jaar fi ñu war a jaar. Parce que famille bii lii am, bon, peut-être ñi ngeen fi fekk, mais famille bu rëy la. Tey bu ñu jógoon tey pour dem kër ki rey, duñu doy, duñ doy, ñoom duñ doy. Mais dañoo nekk famille bu am diine tamit, parce que suñu papa kilifa la fi, ñëpp xam nañ ko. Si lislaam lañ juddoo, si la ñu yaree. Ay taalibe rek ñoo fi nekk, ay taalibe Sëriñ Tuubaa rek ñoo fi nekk. Ñun amuñu problème boobu.
Même ñu ngi dégg ay version que ne arme bi am na këyit wala ak amul këyit yëpp, mais yéen amul dara lu leen lu loo xamante ne nii maanaam police teg nañ ko seen loxo.
Police, pour te dire, xam nga fii nii erreur yi njëkk a am mooy gis nga dara bu amee déjà gars yi def ñu constat fii, police ñëw personnellement kër gi fii nii, police ñëw fi. Te normalement police war na mun a ñëw accompagner, ñëw xaw a dalal ñi fi nekk, def liggéeyam daal, approfondir tuuti enquête bi, ñu xam ne sax xam nga police mi ngi def liggéeyam. Mais moment bi fi ñu ci taxaw ñu gisaguñ ci dara, parce que bon, li information yi ma jot a jot, ça veut dire que gaañ bi fii si ginnaaw la dëkk. Personnellement man xam naa ne bu ma ko gisoon naa ko xam, parce que fi laa julloo, fi laa màggee, fi ñu ma ne fa la dëkk. Su ma gisee nii dinaa ko xam. Bu demee ba xam samay rakk, kon war naa ko xam.
Mooy borom oto bi.
Waaw, bu demee ba xam samay rakk war naa ko xam. Début bi ñu ngi naan ay poste lay liggéeyee. Gaañ bi liggéeyul postul, gaañ bi liggéeyul poste, parce que mi ngi naan oto bi dañ ko kaa jaay ak arme bi oto bi la nekk di wax di n'importe quoi. Mais nag ñun daal li si am solo yëpp daal mooy na yoon def liggéeyam rek.
Kon moom moomul arme bi quoi.
Waaw, moom non, day jéem a retiré wu, di jéem a wax leneen, parce que yow oto, yow mënoo yor oto, mënoo jënd oto pendant 2 mois nga yor benn arme ci biir, xamoo ko.
Xamoo ne arme mi ngi ci oto bi.
Waaw, te raxaskat oto yi nekk foofu noonu, seen patron raxaskat oto bi, gars yi laaj nañ ko, waa police bi ñu waxee moom wax na ba wax ne arme bi génn na fa trois fois. Ça veut dire que gars yi da ko doon génne di ko xuuxalaate, naan dama lay tirer, dama lay tirer, dama lay tirer. Mais loolay seytaane quoi, parce que gis nga.
Loolu moo tax boo xale yi ci lañ ko gisee quoi.
Non, mais boo génnee arme si kanamu xale yi, oto taxaw nii, mais da ngay xam ne arme bi fi la, xale bi day xam ne fii la arme bi nekk. Te yow ni nga koy génne di ko miinal si kanamam, mais da koy ñeme, parce que moom mooy principal fautif bi, moom mooy principal fautif bi. Parce que xam nga mënoo jël sa xaalis ak jël sa saak, jël sa lépp, bàyyi arme bi nga xam ne boo xam ne day rayee, nga bàyyi ko sa biir oto tamit. Si nii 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 moom Yàllaa ka nattu, parce que xam naa lii muy def ni arme bi yàgg na ko yor sa oto bi. Peut-être kii bakkanam dafa waroon jaar si moom, mais moom nattu bi da ko doon dal moom ak nu mu mënti demee, parce que xam naa ne am na nu mu demee loo xam ne wóor na ne bu police defee enquête am nañ gis leneen lu bokkul ak lii. Parce que fii pays de droit lañ nekk. Fii dañ ne boo waree booy am arme da ngay am fooy jaar, di nga jaar armure, di nga jaar intérieur, di nga dem yéeg, di nga jaar champ de tir pour mën a am këyit. Te yombul pour ñu jël la këyit rek jox la ko nii. Bon, il faut nga sax mu nekk koo xam ne daf ko soxla, koo xam ne dafay yëngu si loo xam ne amaana mun nañ ko si agressé, mun na si am danger, wala mu doon transfert d'argent boo xam ne wala nga yor xaalis bu bëri, wala milieu bi laaj ko quoi. Genre yooyu la ñu jox arme. Mais koo xam ne yow da nga jël sa oto sànni ko fee, jox ay xale yuy raxas, bàyyi arme ci biir, affaire bi def dégâts, jëloo say responsabilité. Parce que arme dañ koy fooye, mais arme dafa dangereux quoi. Lii daal da nekk leçon ba nga xam ne dootul amati fii. Parce que chaque fois da ngay dégg ñu naan la non, du mujj fenn, du mujj fenn, du mujj fenn. Non, bii day mujj fenn. Si nii si nee day mujj fenn. Na yoon def liggéeyam quoi. Ñu duñ si sori di kii di polémiquer comme waa mbedd bi nii defal noonu, xam nga, parce que ñun li ñu ñàkk moo ñu ëppal solo quoi. Du ay def ay dégâts, dafay nii, parce que duñu nitu seytaane. Mais tamit kii fu mu toll ak suñu doom bi ñu yar ko ba mu am, ba muy waaj a am 18 ans, yow papa boo ko xamoon wóor na Serigne Saliou Mbacké, yow lii sa micro bi ni doo ko yor, parce que da nga xam ne gars yi ki ñu rey dafa am avenir, dafa am taalibe, am yar, am avenir. Waaw, te dañoo amoon yaakaar si moom, dañoo tas suñu yaakaar nag, mënuñoo indiwaat bakkan bi, mais nañ yoon def liggéeyam quoi. Lim leen war a teg ñu teg leen ko. Ñu naan xale bi papa moo ko mag, Booy bi moo mag papa, il a 22 ans. Papa dafa teel a am njo, dafa taay boobu. Papa da nga koy xoolee xam ne kii xale la. Il a 22 ans. Moo kii la, 22 ans ak 18 ans, lu ak 17 ans, lu ñu ànduñu, duñu ay morom. Waaw.
D'accord.
Duñu ay morom. Mais nag bon, nañ sant Yàlla rek, xam ne Yàlla moo ñu ko joxoon. Yàlla moo ko jël, Yàlla moo ko jël. Te bon, amaana nii la waroon demee, mais na justice def liggéeyam rek quoi. C'est ça l'essentiel quoi, waaw.
D'accord grand, merci beaucoup.
Papa xeexul, papa dikkul. Ñuy naan ne papa moo ne na ko tiire. Papa waxul mu tiire ko, waxu ko. Ñi fa taxawoon, papa waxu ko. Bien vrai nekkuma fa, mais ñi fa nekkoon ñoo ne papa waxul de, waxul. Xale bu góor bi kay, papa waxam mooy lan? Naa ay góor nga yore léegi, am na bal, amul bal, waxam loolu la. Waaye tiire ma ko, papa waxu ko tiire ma ko. Papa amul fit boobu, laalul pistolet. Xale bu góor bi du àndandooram. Démb laa soo ko xam ne xale bu góor bi Cité Trésor la dëkk. Bu dul loolu xaw ma ko. Te comico boobu def naa fa 6 ans balaa may jóge foofu ñëw côté police ba.
Ok, léegi amul kenn koo xamante ne nii maanaam impliqué woon na ci problème bi, muy xale bu góor boobu wala borom oto bi wala police, amul kenn ku fi ñëw boobaak léegi?
Xale bu góor bi, famille am ñëw insister, ñëw sama kër pour baalu ak nit ñi, ne ma garaawul, xam nga ne di nga tufli deret gémmi sa deret, di nga tufli tuflit bu weex, deret nekk sa gémmiñ. Ñun ñëpp jullit lañu, baal ma, baal ma. Mais man, que justice soit faite, ndax sama sët du mala, du xar, nitu njaay la, te famille bu rëy la bokk, ay jaaxanke lañu. Mu nekk jullit la, dafa julli ba pare su ko dee jàppam boobu la àndal. Te sapeur na bàyyi bu leen oo ñuy tànqamlu. Yàgg nañ ko wax ci sapeur, taxul ñu bàyyi, def nañ ko, defati ko, defati ko. Bii du njëkkeem, te xam naa ne bii du mujj. Man li may ñaan autorité Sénégal, di leen ñaan yéen, di ñaan Ahmed Aïdara, di ñaan Mansour, di ñaan Bougane, di ñaan képp ku nga xam ne mun nga ci dara rek, dimbal ma ko justice soit faite. Xale bi xale la, xamul dara, xamul dara. Gannaaw Yàlla ak yonent bi, yaakaar naa ci yéen, yaakaar ci autorité yi que justice soit faite. Parce que lii, borom oto bi def na faute, borom place bi def na faute, ndaxte borom oto bi bu mu gaaree otom, bu doon am na fa xaalis, dafa jël xaalisam, jël portable am. Pourquoi mënul garder portable kii pistolet bi? Tey pistolet bu ndaw la, nee nañ pistolet automatique yu ndaw yi la. Boo ko gisee da ngay defee ne fooyekaay la. Lu tax duggulu jëlu ko, xam ne lii danger la. Borom place bi, buñ la joxee xale muy liggéey, danga ko war a yar, xamula ko fu mu war a yem. Raxas oto lan la sant, raxasal oto, looy ubbi ko for boo jël ay pistolet.
Yéen patron papa wax moom amul ay renseignement comme quoi que ne pistolet bi fan la nekkoon, parce que loolu tamit indi na ay polémique yu bëri.
Parce que patron papa, sa borom place boobu, patron papa nee na semaine bele rek wax nañu ak borom place bi ne yaral say xale yi, yaroo leen, ñu ngi déranger, ni ñu mel baaxul. Ne mu xuloog ñoom, mere leen, ne fekk ñoom nee nañ ko boo yarul sa waa kër yi, wax ak ñoom, di nga am bés. Bés boobu moo ñëw nii. Te d'après les dits, dëgg naa arme bi, c'est pas la première fois mu ñëw place boobu. Te arme bi, c'est pas la première fois mu ñëw ci place boobu.
Kon dañ koo tàmm gis.
Waaw, d'après les dits, man gisuma de. Patron papa waxul, ñi xam ñoo ne arme bi du première fois mu génn foofu, ñu génnee ko ci place boobu. Yàlla rek a xam.
Ñoo ko wax. Patron papa daal xamal na ma ne avertiroon nañu borom place bi ne yar élément am yi ñu ngi déranger, mais mu mere leen indi coono, ñu ne ko boole neerul di nga am bés. Bés boobu moo ñëw. Yaru dafa baax ci doomi aadama.
D'accord. Waaw. D'accord. Mame Boye, sa kàddu gu mujj lan la?
Sama kàddu mujj, man ñàkk naa sama sët, nax na ma, dem na, rey nañ sama sët ci pistolet, tas nañ sama yaakaar. Jox naa ko Yàlla suñu borom, teg naa lépp loxo Yàlla, moo ma ko joxoon, juddal na ko, nangu naa ko ci loxo Yàlla. Mais maa ngi ñaan autorité yi nañ def que justice soit faite, ndax yaruma mala du mala amuñu, mais ci famille bu rëy la jógee, jabu rek la bokk. Waaw, ku ma ne woon mardi sama sët day xëy maam ngoon maa ngi ñëw ne néew laa ñëw fekk ci suuf mu dee, du ma ko gëm. Mais ndekete man ma ñëw fekk sama sët bi tàll ci suuf dee, xamatuma lu may def. Sama yaakaar tas na, sama sët dem na, sama sët dem na, dootuma gisati sama sët dem na, dem na, dem na. Bu ma waxul ne am naa naqar, fen naa, am naa naqar ba ci kanam Yàlla, métti na, métti na ba ci kanam Yàlla. Xale bi dimanche rek la mu wax ak papaam téléphone, ndekete yoo xale bi day dee, dañ koy rey. Ñàkk naa papa, papa dem na, dem na, dem na, dem na. Allahu akbar. Ah.
Metti na de, waaye muñ la.